Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وبعظيم سلطانك. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Noo ngi yëkki, insha Allahu, sunuy kàddu jëmale ko ci ñett, yaani muy kàdduy sant, sant Yàlla ak sant leen. Maa ngi jël kawe Baay Abdoulaye, màgg ak Serigne Abdoulaye sañ-sañam, di ko teg ci loxo ku ne rek di la wax jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Baay Seydi Imam, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Yal na la Yàlla dolli sutura bu baax. Mboolem kuy kilifa ci Bargny te di mag, maa ngi nuyu suñu soppe yële toog, délégué quartier ak imam, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Magi Bargny, jërë ngeen jëf, waaye xale yi itam, jërë ngeen jëf. Cheikh Baye Baara, Jibi Ndoy, Alaaji Idda, Serigne Jibi, fi naanul Bargny nag, parce que gis naa ko yow bi ñuy salaatu la ñëw. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ak xale yëpp, xale yëpp maa ngi ziar ñëpp, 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 ñëpp. Maa ma ngay sama doomu baay Pape Kara, maa ngi ziar. Tey moom jàng yi dafa am gan, benn waa Bargny bu sawarul ci ñëw Bargny. Ala kay jàng yi mu ñëw daal, xam naa ni am na lu fa nar a xew. Ak yor ba yor kaan ba nag, kaan ba xaw ma ban la ci. Waaye maa ngi nuyu ñëpp, bàyyaatu, jërë ngeen jëf. Defe naa ala mu ngi ci ginnaaw làqu ala caw, maa ngi koy ziar bu baax. Di jaar ci Xadi Càndum, aji deppo, jël suñu lépp nag ànd ak Cawlaay di leen ziar, tey ziar Cawlaay ci seen biiru ziar. Di ziar suñu jigéen yi ak doom yi toog ci biir daayira yi, maa ngi ciy gis ay benn benn ndeysaan ci góor ñi ak jigéen ñi. Ndax fii ma toog jàkkaarloog ñoom, li ma yor rek la ñu yor, ñoo bokk maam bi muy xayrul xalq. Maa ngi leen di ziar bu baax nag te di leen ndokkeel. Mu mel ni xam naa wax dëgg Yàlla, tànt bépp war nañu ànd rek tey na Papa Ndoye jërëjëf. Daal Yàlla xam ne daal sëy naa Papa Ndoye doy na waar, doy na waar daal. Yàlla na Yàlla fay, fay waykat yëpp. Waaye sama gars yi, yal na leen Yàlla téye li ngeen taxawee, yal na leen téye noonu ci barkeb xayru xalqillaahi. Ak benn wax fàtte amul. Muy dañuy bàyyi xel rek sunu wayjur ba muy yaa Fatim mii fi ne ci biir, te defe naa taxawe woon yi yëpp dem ba am loxo yu ko aw, mu teg ko ci seeni loxo, muy loxo yu set, muy Fanta Njaay ak ñi mu àndal ñëpp, bàyyi mu kenn. Waaye Idda Daawuda mii daal, ñun dañ koy wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu fi jooy nag moom, boo nee daaw bala ngaan wu Daanu na bu yàgg. Maa ngi koy wax fii daaw, kii du suñu taalibe. Déedéet, daaw du sama taalibe, man sama xarit. Am lu ma leen rawee fuuf, di leen ci toppatoo, di leen ci jàngal ñoom ñi, du leneen. Waaye daal wax naa ko fi daaw, waxuma bari ni, waaye am na lu mu koy defal ñëpp. Moom daaw de taxaw na taxaw boo xam fa mu taxaw di fa def. Man mii wax ak yéen ak yéen ñi may déglu ñëpp, ñëpp la waroon, moom mu taxaw def ko ba mu rafet. Jaaw di jërëjëf. Yal na la Yàlla dolli xeewalal ci sama barke maam. Baye Bass, Baye Yaxya, moom professeur, jaajëf. Ñu ànd ak nag Seydina Salla Serigne Thiaré, di ñaan Yàlla dolli ko xeewal ak wér moom it. Baax a baax, defe naa bàyyiwuma kenn. Waaye gars yi, man fi mu ne dama rekk këñ. Xam nga dama rek li ma fi dégg bul neex. Xaw ma dégg ngeen olofam de, li ma fi dégg bul neexagul. Xaw ma nag bu ngeen di def. Bi ci des mooy 1883 la bàyyi laay dala wax tey sama cuuj ba ca Bawal.
La ilaha illallah.
1800 la.
Ah, yàgg na.
Kenn xamul ki muy wax. Gisoo jëm, gisoo takkandeer, gisoo lu lay tegtal. Waaye kooka maa nga naan tey sama cuuj ba ca Bawal. Ba yàgg mu naan tey sama sët ba ca Bawal bu màggee ba daj dab buntu néeg. Ba yàgg mu dellu seeti ne tey cuuj ba. Bés bu demee ba dellu ci sab, toll ci sab. Bés mu ànd ak mag ñi jóge jàkk suba, ñëw ba ci néeg maam Kumba Ngoy, mu taxaw moom xayru xalqilaay ci Yoof gi. Daal ne mag ñi, ndax gisu leen Jibril?
La ilaha illallah.
Yoof gi. Mag ñi ne ci Jibril, mu ne leen Jibril ngi may gis. Mu ngi jël benn laafam samp ko ci pëjëb ne Kumba Ngoy, Kumba Ngoy mooy maami Baay Abu. Samp ci benn laaf bi, benn laaf bi, mu xëy wërale àdduna.
La ilaha illallah.
Yoof gi.
Yoof gi.
Gaa yi, ndax cuuj ba saf na, saf na, yéen lay déglu.
Ah. Moo tax gaa yi sax.
Dégguma leen. Ndax cuuj ba saf na?
Bu baax.
Ndax sët ba jot na buntu néeg?
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kooku mooy dox. Sama maam Fall, Serigne Fall bu baax, waxoon ay mag ci année 60 ne leen, billahi am ngeen chance bi Seydina Issa juree Abdoulaye nii.
La ilaha illallah.
Ndax bu dul loolu, loolu di ngeen ko wër ba tas, du ngeen xam fu mu nekk. Mu ne leen am ngeen chance bu mu ko juree.
La ilaha illallah.
Maa ngi nuyu Omar Laye bu baax a baax. Omar Laye daal jërëjëf. Taxawaay bi rafet na, maa ngi lay xool dem ba ca Grand Théâtre. Yàlla na la Yàlla fay. Di félicité itam Maam Mbaye ku mu ko àndal ci barke sama baay, Yàlla leen Yàlla doole xew. Di ñaanal Baye Mor ca taxawaay. Maa ngi xool Cheikh sa waay sol col loo xam ne nag ak yow mii. Ba sama palanteer laa yor yër du rek. Jaa ngeen jëf.
Baye Ablaye
Borom jamono bi.
Di dox. Lay jeex njiin jib fa diiwaan wàcc biir yoo fuggee tàmboor ba jib na muy baatub laa ilaha illa Allah. Li Yàlla def biir ne miim réew dootu fay mukk mukk abadan.
Lu jaxew.
Jàmbaar di lekkoon lañu sàlloo diwaan. Jàmbaar di lekkoon lañu bàyyi lay batale moo leen ñoñam bu ñuy julli jàppate kenn du ca tiim bàyyi laay ngay nelaw te bu yeewoon ku xaw a xaay xaw laa bàyyi laay ngay nelaw te bu yeewoon ko seen maama ngay nelaw te bu yeewoon. Iman wa islam ak ihsaan góor ñi lakk ridwaan.
Walla.
Ah, Seyduna Muhammadu Limaamul Mahdi saw tur la ñu tàmpe ca teeri arasi boo yeewoo te balay jiin la ilaaha illa leer gay jolli la gay na dégg ngeen wax bi iman wa islam ak ihsaan la ridwaan.
Cey waay waaw waaw.
Ah, yaa xam te jërëjëf. Waaye may leen ma tuuti, may leen ma tuuti ma yëngal ci yaa amaanatu. Jërëjëf. Bàyyi lay Limaamu Lay sunu tur la ñu tàmpe ca peer ya. Xam ngeen peer mooy pied. Mooy pied wala doon mooy aw jiiñ. Nee na libaas nee na boo demee fa sunu borom subhanahu wa taala toog muy aras ak kursi ci structure ba tiiñ ya suñu borom moo ko décoré la ilaha illallah limaamu laay rasulullah.
Sallallahu alayhi.
Moo tax mu ne ko saw tur la ñu tàmpe ca teeri aras, ca teeri aras du pays. Boo yeewoo te balay ji la ilaha illa leer gay jolli la. Yaa tiim gaayu gëm ya ko mu di nga naan ci géej leer ya ni baaba. Wax leen ma dégg, wax leen ma dégg.
Am njëkk sak baax riiru lii doom rafet ko bàyyi laa yaa rafet ko, rafet ko bàyyi laa yaa rafet ko, rafet ko muñ bu yaa xam-xam bu dul jeex yaatu taaru tabe maandu am diine. May gën dëgg Yàlla di ndokkeel bu baax baax maasu daayira Bayra. Maa ngi seen kii jàmm léegi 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 ak njaboot bi yëpp. Cheikh, defe naa macha Allah daal maa ngi leen di ndokkeel ci ñaan ci barke Bayra, Yàlla leen Yàlla fay barke Serigne Ablaye. Di ñaanal Libaas Mbeng taxawaayam ci bari, Yàlla na ko Yàlla yëg ci àddina yi gën a kawe. Waaye may fàttaliku nag sama nitu bopp muy Abdou Mbaba.
Ay ndeysaan.
Abdou Mbaba, Abdou Mbaba, Abdou Mbaba, xam naa mu ngi ci biir nag di xool. Ñëw na de, Mbaba ngi fii, loolu moom leer. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dolli ko leer, dolli ko xéewal. Ah, comme que début d'année la, tey la 12, ginnaaw suba man mooy suma anniversaire, incha Allah. Gis nga nii fi tegaloo bii du sama bos bu Serigne Ablaye.
Forom jamono.
Du sama bos bu magam yaa limal bayraan bay seydi kaw rakkam ya, limal Ibrahima ak Ousseynou donc njaboot ga yëpp, waaye limal njabootam gii ne ci àdduna nekk suuf di dund, ñuy ñaan Yàlla guddal seen fan seen yëpp.
Wallahi ndeysaan.
Yëfu maam Seydi la ginnaaw bu mu nekkee bu maam Joon, waaye yëfu bàyyi laay la, yëfu bàyyi laay la, waaye yëfu sunu borom la. Dañu maa yónni rek. Bu ngeen gisee jéemu ma ci diine ji leneen, lii ñu ma jox daal maa ngi ko téye ba keroog. Ponkal ma daal la ko dénkoon nag, xool na rasta bi bis ne ko demal ba bari. Léegi rek bi may dugg fii am na ñu ma xàmmeewul. Benn waaye nee na ma ana sëriñ bi, bi may dugg ma ne ko mu ngi ci ginnaaw, mu dem da nga teeru geesu ñëw gis ma toog ci chaise ak sama njëriñ Rawlings ak sama bot yu kawe. Waaye gars yi aw ma lu may réccu de.
Déedéet.
Taalab Sëriñ Ablaye. Waaye gars yi ca kaw rek la ca kanam. Ko ñaanal Yàlla mi nga taawu jox ko yan bi mu liggéey yéen ñu liggéeyal islam bépp, liggéeyal humanité bi yëpp. Waaye Abdoulaye, Yàlla na ko Yàlla fayal. Na fi gën a yàgg, na fi gën a yàgg, na fi gën a yàgg, la ca des lu yoon nekk. Waaye gars yi nag, gars yi, ah, maam Seydi Bargny Omar laay wax ko jënd na oto ne ko ne maay man maay Nabiyullahi Isa. Ku am jot ñëw laaj ma ma wax lu ko amul jot ma fekk la tudd oto tudd jënd oto tudd ko lay jeex. Taxaw bari ñu ne maa ngi ko xamul laaj ma ma wax la. Di takraar wax bi di ko wax.
Waxu ko benn yoon. Ay yoon la ko wax. Maa yonent Yàlla Isaa wàcc naa ko am looy laaj, laaj ma wax. Ay seen ndaw. Ba mu fa jógee caaree géej la dem. Seydina Mandione ne ko waaw sama mag lu baax bi yow daal yaa mën a tooñ. Mu ne ko luy tooñ? Mu ne ko dëkkab jàmbur kenn laaju la yaay kan. Nga taxaw naan maa ngi laaj leen ñu mel ni ay xal yuy waxtaan. Seydina Isaa ne ko Mandione Amar, mu ne ko laay, mu ne ko maa ngi giñ ci sama borom bi ma bind, mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyi ba may wax loolu, mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ñu ma laajoon ndox ma Yàlla tukkale woon àdduna ci jamonoy Noox, ma wan leen ko keroog ca Bargny.
La ilaha illallah.
Maam Njoon ne ko loolu laa Isaa la wax, maam si direct bi de baaraamu déy bu ndajoor bu tànk bi mu rëdd ko ndox mi sayir.
Allahu akbar.
Caaree géej ci sama kër maam, man mii wax ak yéen tey. Ndox ma ne woon mu puusaat tànk bi ndox mi dem.
La ilaha illallah. Tey Alassane.
Jërëjëf. Bala may jàll maa ngi ndokkeel Bargny gépp. Maa ngi ndokkeel Bargny gépp. Di ñaan teraanga ji ngeen yor te yéene ko diine ji rek. Man loolu rek laa xam ci Bargny fii, te xaw ma fi leneen. Bargny daal mag ndaw góor jigéen di lislaam mooy seen itte. Sëñ Ablaye buñ daan ñëw jàng Bargny daf ma naan nañu renforcer programme ndax Bargny dëkku ndongo daara la, dëkku doomi daara la, yaani dëkku borom xam-xam. Bu ko daan wax te ku xam Bargny xam ne Bargny la tax bàyyi laay ne mooy dabal reeroom du neen. Bu fenee nag kurus boo yor xaadir murit tijaan maa ngi la ciy gën a ndokkeel ci di la wax téyel.
Lay ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Di la wax téyel la nga yor baax na. Noonu Yàlla moo dogal ñu nekk leneen. Leneen ni xam nga mooy lan? Muhammadu Rasulullah dellu war nu boppam, Yàlla baax ni ñu gëm.
Sallallahu alayhi
Waaye xeebu ñu yëfi kenn, tuutalu ñu yëfi kenn, xuloo ñu kenn nag itam macha Allah. Lu dul di supporteru ñu baax ñi. Di leen ndokkeel it ci teraanga ji ngeen di defal sunu xarit muy al imam Ahmadul Maxtaar. Ndax moom lu Maxtaar ko ko teral magam yëpp nga teral. Bàyyi woo Duudu Maxtaar, bàyyi woo Baye Bass, bàyyi woo Mouhamadul Amin, bàyyi woo Maam Jiim, bàyyi woo Maam Alassane, waaye bàyyi woo sunu bàjjen ya, bàyyi woo ci kenn. Ndax ñu ngi xool bu baax a baax taxawaay bi. Loolu ngeen seq ak moom na gën a jëm kanam. Bu am lu baax nga koy tiitaroo. Te ma ne imaam bu baax la. Boole na ñaar, am na xam-xam.
Am ci imaam.
Am na xam-xam. Imaam yamul ci am xam-xam, dafa dund xam-xamam ndax dafa jub.
Waaw, dëgg la.
La ma ci gën a neex nag mooy dafa doyul. Doyul. Ni ngeen ko taxawoo Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye bala ngay jàll li ngeen defal cawlaay nag man ngeen ko defal man nii. Kon jàngay bii dama fi am ñetti cër. Dañu ma fee yónni. Benn. Baye Ablaye dénk ma mbir ñaar.
Bi ci des ngeen jëlaat sama xarit nag, sama soppe muy Thiaw Laay mële joxaat ci bés bi. Kon bés bi boo neexee man am naa ci ñetti cër yooyu. Di ko wax ni àdduna daal ñaar la, taxawaay rek la nag, taxawaay rek la. Waajur bu la tegee ci mbagg pour nga gis ca kanam nga koy wan la ca ay tànkam, da lay sànni, da lay sànni. Sa waajur bu la yëkkee tungoo dafa bëgg nga gis la ca kanam.
Yaa fàtte ngi noonu, i rek laay bañ ak a ak yaa. Imam Mamadou yaa fàtte.
Nu koy ndokkeel bu baax, waaye di ndokkeel xaritaan bu moomu mu àndal di magam di lépp, ndax xaritaan damay wax ni ci loxoy Serigne Ablaye ñi làqu yi la. Waaye di ndokkeel deppo ak njabootu sama baay naan yépp. Bi ma toogee sànq kenn ci waa kër Baye Serigne ñëw fekk na ma fu mu ngi nii set na muy sama jarbaat. Man damay wax ni manuma fay Serigne Ablaye ndax yéen ñi ma baax ci yéen loolu ngeen xam, waaye di fexe ba ma jubóog Baye Serigne xam. Léeg-léeg ma ñëw mu déye ma rëdd jox ma wala mu jël kayit dama lii la, kooku man ma ko fay. Ki ma booleeg Baye Raan ba mu dee manuma ko fay, manuma ko fay. Ki ma booleeg Ousseynou day sañ ca Cambérène mu ne ma demal kër boo demee am fa nangami fan lu fa laaj ci ñaan def ko. Serigne Ablaye jël kayit jox ma ne ma programme baa ngi, lii ngay bind, lii ngay suul. Ma am ma ñëw am fay fan ay fan ci kër sama bay sëñ mu jël téere Sifaatu Laahi bopp muy la commencé ahlanu jeexe karakatu sin bopp wala fa ba ana mala bopp ba ca lala fana day bëgg a jot. Ne ma doom yóbbul, aw ma lu ma la jox waaye yóbbul, xaalis day jeex waaye lii du jeex. Nee naa leen te sàngal ko ci bésu seex bu mag ba wasey lu bu ma woowoon tey àjjana ma fekk ndax su ma ko gisee du ma rus. Day ñaanal bu baax. Waaw, li nga dagg ci bàyyi bas Doodu Maxtaar ba ci sama maam àll fu ne ma man faa toog Serigne Ablaye du ma ko may, du ma ko sant, waaye yaay dama koy sant. Lenn rek laa leen di ñaan, na rafet, na rafet. Lu ma naan na rafet, li ma bëgg mu rafet mooy diggante yi na rafet, na rafet. Ku ne am nga koo bëgg, soo ko bëggee ba pare ba pare ñëw nañu nag, nañu ñëw ànd ci li Yàlla bëgg. Li Yàlla bëgg mooy defar bokk gi ak diine jég réew. Waaye par parloo boole bi sos baaxul, foo gis lu yàqu sos moo ko yàq. Sos ñaar la dugal ci yëf yu ci bokkul ak wax lu du dëgg baaxul. Nañu rafetal te jàpp. Baye Ablaye xam naa ne yaa ngi fi, billaahi mu ngi fi. Xam naa ne itam fii ñu toog yaa fi toog moo moom yëfam, moom yëfam de. Mu ngi ñaan lu weesu lu ñu ne ak luy ñëw ci kàttanu sa boroom, barket ñi la fekk te ñëpp di yone te ñu xam ne yow sax te ñoom la, waaye ne lépp yéwén te set. Man ni ma bëgg Sénégal dal te sedd, dal te sedd laa bëgg, dal te sedd. Ku nekk la nga bëgg a nekk, ku nekk la faral jàpp ci, waaye ne ñëpp jàpp réew. Parce que rek bu ñu fexe ba état bi amatul, kenn dootu am. État bi bu néewee doole, kenn dootu am doole.
Lu ñu xëccoo xëccoo nañu bàyyi état bi république bi xel. Loolu daal en guise d'introduction wax bëggoon naa ko ci sànni. Ñu wéy la ma leen digoon tey gars yi.
Dundati boo.
Xanaa ñu dund suñu àjjana, dund suñu àjjana. Bu ma leen di dund suñu àdduna àjjana mooy dañu bëgg a waxtaan ci laa ilaha illallah. Defal naa ñeenti jàngat yi ci baat bi laa ne, te xam naa ne sama giiru dund itam mën naa ko waxtaane du jeex. Bu ma leen dund suñu àjjana, yaani ñu dund laa ilaha illallah laa bëgg a wax. Mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp. Moo tax moo Yàlla mooy buur. Dégguma seen aaw. Yàlla mooy buur. Waaw, da ngeen di déglu baat bi. Waaw, rasulul ilaahi. Waaw, bu dul woon ak Baay Laay.
Ndax yéen a ngi may dégg? May la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ku bëgg sa aajo fa ñu wax leen. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla màgg mooy buur. Yàlla màgg mooy buur. Dëgg la wala du dëgg? Ku bëgg sa aajo fa ñu wax. Ndax dégg ngeen baat bi baat ni ko Yàlla tëggale boppam jox ko lébu bi.
Jox ko lébu bi.
Cheikh Mbacke mu ci ginnaaw. Ni ko Yàlla tëggale boppam joxale ko lébu bi boppam lébu bi. Ku ne woon àdduna lébu bay moom moo baykat ba mool, baykat ba mool, baykat ba mool, mool ba baykat ki daan dégg Yoff Gambi ba Ndar ku ne woon gaa yi mooy Mamadu. Ba pare tëggi tëggi xoola tëggi lu baax ci tëggi. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ku ñu naan Yàlla wala divinité nga te du kii tudd Allah doo moom. Kii joxe ndékki, joxe añ, joxe reer, fexe ba ñu am lu ñu sol, bu ñu bëggee war waay jënd, bu ñu amee soxla faj. Ki ñuy jox yi ñuy defe yooyu du kenn ku dul Yàlla.
Wala darru ilallah.
Wala
Wala darru ilallah.
Wala daaru.
Wala darru ilallah.
Fi mu ne ñun ñii toog nii, koñ bi nga dëkk, loo yor ci xaalis lu mu bari bari, bu la benn waay singalee bés bu nekk mu ne la aw ma dépense, léeg-léeg nga ne soxna si léegi nekkuma fi, waaye nekk ne woo waay, waaye kii moo soxla. Xoolal, da nga yor lu bari waaye mu doo tolloo rek bu dëkk ci di la laaj.
Dëgg la.
Te yow yaa ngi dëkk di laaj koo xam ne doo ko laaj mukk mu delloo.
Wala darru ilallah.
Amul koy lore ku dul Yàlla, waaye amul kuy jariñe ku dul Yàlla.
Kon biha yasbutul iman.
Biha bil kalimati yasbutul iman.
Yasbutul iman.
Yasbutul iman.
Yasbutul iman. Yasbutul iman.
Ci la ilaha illallah la ngëm di sax ba dëgër ci xolu jullit.
Biha yasbutul aman.
Biha.
Biha yasbutul aman. Kalima la ilaha illallah.
Iman ak amaanu ci la ilaha Illallah la ngëm di sax, waaye li ñu bëgg muy sécurité mën nañu ko am te téyewuñu ci baat. Damay wax ñi def sociologie yëpp, ñi bind ci philosophie sociale yëpp, di xalaat lu nit tedd ci àdduna. Kenn waxul nit ñi, kenn waxul nit ñi lu raw xikmatu kalimatu laa ilaha illallah. Loola waaye mën a wax ak foo ko mën a jële la jóge ci baat bee ko gis boo bëggee xam neex na ci àdduna, neex na ci àllaaxira, neex na ci àdduna, neex na ci àllaaxira. Fexeel ba dégg fa'lam annahu laa ilaaha illallah. Yàlla def na yonent bi jàng li nëbbu ci baat bi, fa'lam la ko wax. Hey, mu ne ko jàngal de, fexeel ba xam luy baat bi, jàng ko ba xam. Annahu amul benn ñu naan Yàlla ñu lay jaamu jaamu lu wér ci dëgg ku dul Allah, ku dul borom ñeenti arab yi. Ba Yàlla mu ngi naan gaa yi yàq ngeen fi lu ngeen tudde ngeen ko, waaye seen Yàlla yëpp ku ne tudde ngeen ko Laat, Manaat, Usa, waaye amul kenn ku ngeen mës a jël mu tudd Allah. Hal ta'lamu lahu samiyya. Da ngeen a sonn. Bu ma ñëwee nag bu leen ma laaj li ngeen ma jox de. Ma berke. Ok, ñaan bi daal di teg yoonu jàmm. Barke Serigne Ablaye. Gis nga. Waaye ñu nee na bu ngeen xamul yoon na maam Limaamu Laay.
Tey.
Laaj leen ka doomi Limaamu Laay.
Bari nee na su ngeen xamul yoon
Maam Limaamu
Laay. Bari ñi nee na bu ngeen xamul yoon ne maam Limaamu Laay. Laaj leen ka doomi Limaamu Laay. Bari ñi nee na bu ngeen
Maam Limaamu Laay.
Laaj leen ko doomi Laay.
Illallah Muhammad. Jigéen ñaa ngoog. Dégg ma de. Rabbi la ilaha illallah Muhammad Rasul. Wuy si leen. Jaa ngeen jëf. Waaye neex newu fi xanaa. Alxawaay ne waaye ñu nit am luñ ko wax. Ñu nga naan diinoo jiin bay laay maami bay Abdoulaye yaay.
Gëm nañu la, gëm nañu la. Bay la yaakaar nañu la. Bay Abdoulaye nga naan nga yaaram nga yaaram nga. Dégg ngeen ba mu naan yaaram nga benn, yaaram nga ñaar. Sëriñ Ablaye mu nga naan maam yaaram nga yaaram nga yaaram yaa nga fa ca mag Mamadou lay yaaram nga yaa weexaat fii ci Sénégal, yaa ñuulal fii ci Yoff. Moo tax laay maa ngi lay nuyoo laay. Laay bàyyi laay. Def naa li ma leen di leen si kan man na maa waxtaan bi lépp.